Man la Ibrahima Faye, coordonnateur du parti Rassemblement pour la vérité, Dëgg moo wóor, bu Pape Modou Fall, fii ci quartier Cheikh Anta Mbacké.
Mu mel ni quartier Cheikh Anta Mbacké dafa am siège bu bees.
Voilà, léegi tey li ñu fi dajale, non seulement dañu nekk ci campagne électorale, mais dañ siy profité waale aussi di inaugurer suñu siège bi nga xamante ne nii nekk na loo xam ne yàgg nañ ko bëgg. Ñu am ko tey, nekk foo xam ne lépp li ñuy liggéeyal quartier bi ak lépp li nga xam ne dañ koy liggéeyal Rassemblement pour la vérité, Dëgg moo wóor, dinañu permettre ñu mën ko fi def. Te nekk na aussi si milieu boo xam ne accessible na ci ñëpp ñi nga xam ne dañoo dëkk ci quartier Cheikh Anta Mbacké, parce que mi ngi nekk ci Kër Baay Laay, ci kaw tali bi, foo xam ne c'est équidistant ak waa Kër Yelli, waa Kër Baay Laay d'ailleurs, waa Pikine, Ndiodione ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier Cheikh Anta Mbacké.
Mu mel ni stratégique la, à pratiquement 72 heures, disons 48 heures de l'élection, ngeen ubbi ko stratégiquement. Kon daal da ngeen a bëgg a jox victoire bu large.
Oui.
Au soir du 24.
Oui, loolu moo tax d'ailleurs, parce que on fait une pierre deux coups. Non seulement que dañuy inaugurer, mais aussi dañ siy continuer waale suñu campagne, intensifier aussi suñu campagne bi nga xam ne si lañ nekk, pour permettre à notre candidat Amadou Ba de gagner au premier tour. Te loolu li koy mën mooy gën a jege population bi. Te ku ñëw ba si biir quartier, au cœur du quartier, nga def fi benn siège, loolu daf lay permettre que non seulement que jegewoon nañ population bi, mais ku lu ñu wax léegi gën leen a jege, voilà.
Mu mel ni dafa am leen ci tegu muy ay ndogu, ñu gisaat tamit ngeen defaat distribution de ndogu.
Ndogu yi dafa am ñaari ci loolu. Bi njëkk mooy Pape Modou Fall, ku ko xam dañuy xam ne dafa nekk di def politique sociale. Politique sociale boobu muy def nag, dafa ñëw ànd ak ndogu bi nga xam ak koor gi nga xam ne lépp social la. Donc moom mu ne li ma doon def, yokku leen ci ngeen defi ndogu. Ndogu yi ñu koy jox jàmmi Yàlla yi nga xamante ni dañuy jaar ci kaw tali bi aussi, nga xam ne ñi ngi nekkoon ci ay yitte, ndog fekk leen feneen foo xam ne du seeni kër. Loolu nekk loo xam ne day ñëw mottali liggéey bi Pape Modou Fall di def ak yéen ji président Pape Modou Fall am ci dëkk bi, rawatina quartier Cheikh Anta.
Merci beaucoup.
Merci.